Benn nit bu ci ñàkk bakkanam, ñaar ñu bokk ci benn famille, mu di frère ak sœur, ñoo doon amal ab xeex. Waa ji, góor gi war a am lu toll ci une quarantaine d'années, moom moo jàppoon sœuram bi nga xam ne am na lu toll ci 24 ans. Noonu lañ ko duppee foofee ci Yëmbal Nord, rawatina quartier bi ñuy woowee quartier Darou Salam 7. Mu di xeex boo xam ne daal amet na mu mujjee ginnaaw bi ñu jàppante ci seen biir, ginnaaw moom ak soxna si ak ki nga xam ne moo di magam bi ci biir néegu yaayam. Ngóor gi dal ko jàpp, xoj ko daal ci xeex bi, mu dem ba fës foo xamante ni amatul maanaam recul. Benn paaka bu ko jege moom la jël, dal koo jam ki nga xam ne moo di frère am ci poitrine, mu jaaree fa ñàkk bakkanam.
D'accord, joxal Aïda Mbène mi nga xamante ne ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu ñaawteef yu ni mel.
Ak njaboot gi moo yor, moom lañ dénk njaboot gi.
Elle tue son frère d'un coup de couteau.
Njaboot gi Kër yi, liy xew ci kër yi, njaboot gi.
Bàjjenu gox.
Man maay bàjjenu gox.
Yow tey loolu la.
Jëlal boo Nga jox ma ñëw.
Rey gaa ngi bëgg a bëri.
Léegi ma géré ah.
Yow demal rek.
Waaw, man maa la géré.
Oto bi day daw. Ah, d'accord.
Dawul de, day nekk ci yéen. Mais Babacar, affaire bi dafa doy waar. Man en fait bi ma gisee lii nga xamante ni moom mooy titre bi sax, man damaa tiit parce que dama ko dégg ci lire ko ci suba, ma ne Sénégal lan moo waral tey ñu yegg si fii, mag boo xamante ni de mag mu faat ki nga xamante ni moom moo di rakkam wala magam.
Mag, surtout mag bu jigéen.
Surtout jigéen.
Non, rakk bu jigéen bu faat magam bu góor, 24 ans, mu faat góor bu am 40 ans.
Waaw, elle tue son frère.
Te lan moo leen yóbbu tey ba ñu egg si fii?
Wàllum xeex, ay ay weerante, mais nee nañ aussi xale bu jigéen bi, comme waa ji moo ko ëpp doole te moo ko mag, parce que une quarantaine d'années lañ wax pour góor gi.
La belle-sœur.
Maanaam xoj na ko ba benn instant boo xam ne dem na ba ay bëtam ak dara.
Et aussi Aïda, on a bien signalé que ni la belle-sœur tamit mu ngi ci biir sauce bi tamit.
Moom mooy jabaru mag.
Jabaru frère.
Parce que c'est parce que ay werante la ak xuloo. Nee na góor gi yàgg na ko dankaafu, di ko menacer pour ay menaces de mort. Mais moment boobu moom xale bu jigéen bi, li mu jàpp mooy que ni su amuloon riposte, donc ba bakkan bi war a dem, moom bësam lay doon.
Xëy na da ko doon jéem a def lu metti ba far jël bakkanam.
Waaw, parce que da koo xoj ba xale bu jigéen bi mënatuloo nooyi ci li ñuy wax, xoj ko ba xale bu jigéen bi mënatuloo nooyi, ay gëtam presque maanaam xëm presque fa la toll woon. Bu muy raas gisul lu dul benn paaka ci da ko.
Gis nga, bu ñu bàyyiwul xuloo yi ñuy def ci biir kër famille.
Ci ak seetaan bi.
Ay waaw, sama njëkkee def na ma lii, sama frère seetaan na, wala nga gis Aïda bu sëy ci kër gi, man sama yoon newul ci sëyam, ma ciy dugg parce que lan, sama frère peut-être su ma daan may 500, léegi mayatuma ko, il donne ça à sa femme, mais c'est son droit le plus absolu. Ñun tant que génnewuñu loolu suñu bopp yi, en fait fii rek lay virer ci drame yi nii rek. Dañuy gis koo xam ne day nekk ci famille bi, comme ni ma ko fiy tàmm di waxee déjà, balaa muy am goro wala balaa muy am belle-sœur bu ñëw sëy si, man de su fi ñëwee, man de su ma fi fekkee nangam ak nangam, tu es sous la défensive.
Di ko préparer déjà.
C'est ça, tu es sous la défensive balaa muy sëy si. Sëy si na, bu nekkee tombé moo waral ay gaaf, te le gars il a d'autres responsabilités, am na soxna, donc loolu mooy priorité am. Bu la doon may 1000 francs, joxatu la ko, égal jabaram soxor na, jabaram bon na, parce que on a bien écrit que ni la belle-sœur centre de la dispute te qui vire au drame. Donc ça veut dire que ni moom ci boppam moom moo waral, moom moo indi xuloo bi. Donc man daal vraiment nekk na loo xamante ni war nañ ko fi dindi. Su ma nee nañ dem sëy à part, ñu ne ma c'est pas sénégalais, mais bu nekkee moom moo lay may jàmm quand même, nga jël sa soxna, bu nekkee benn tàgg bu ndaw ngeen di am ngeen ñaar, ngeen dem fa di lekk seen sombi ak seen nambe, vraiment bu nekkee mooy jàmm ci.
De des fois dañuy wax ne li ëpp moom mooy tuuru. Peut-être que mbir mi fu mu jugee kawe na, parce que ba tey xamuñu fond li nga xamante ne moom moo di problème bi ba mu tey ñuy egg si fii. Mais c'est pas la première fois tey ñu wax ci kër goo xamante ni xeex dañ bu mu mujjee ci li nga xamante ni moom moo di faatante. Te man à chaque fois damay wax Sénégal toll na ci jamono joo xamante ni il faut même éviter di jàppante ak nit. Parce que xaw ma seytaan moom moo fi dugg. Xaw ma mentalité yi moom moo changé. Xaw ma violence bi tey jii moom la ñu dugal ba ñu nàndal ko tey suñu yaram. Ba gis nañu bañ demee ba faat tey, xale ragalatul gis ku dee.
Dara.
Xale ragalatul filmer ku dee. Mag également amatul yëg-yëgu ci gis nit koo xamante ni am na luñ ko def ba mu metti tam. Foofu dañ naan vraiment Tiitaange war nañ ko am fii ci Sénégal. Donc il faut que ñu revoir li nga xamante ni moom moo di yar yi, ba pare am ay limites. Mag yi yërëm xale yi, xale yi respecté ñi nga xamante ni moom moo di mag ñi. Te loolu moom moo amatul tey Sénégal. Boo xoolee ci kër yi, bopp sa bopp la, kenn du xam li fi xew. Ay dem benn bu liggéeyee wàcc tëju na. Ku ci nekk dem, surtout kër polygamie wala bokk ñi bokk baay, ñi bokk yaay, eenalante bi ñuy def, te loolu lépp ci yar bi moom moo koy indi. Ndax nit ki boo ko xamalee yow danga koo war a def ni sa bopp, moom it mu def ko. Yaakaar naa ni duñu yegg si ba fii. Te violence bi nag, vraiment, chaque jour dama ko doon wax, ci kër gi la commencé tey ba génn ci mbedd bi.
Torop torop. Ay da boo gisaan bu ñu nekkee xale, je peux dire chaque Tabaski lañ daan gis du sang. Te même boo ko gisaan da lay traumatiser. Des fois dañ naan sax dem leen, xale du fekkeele wala jigéen du gis li, parce que dès que tu vois le sang du mouton rek, yow toute la journée doo nekk. Mais léegi, bu njëkk ba ñun bisaab lañ doon wax, xamuñu woon lan mooy sang. Mais léegi xale bu tuuti ngay gis, su ma la jamee sa deret bi génn, su ma la defee li. En fait, ça commence dès le bas âge et c'est vraiment dommage. Xale bu tuuti lan lay fooyee? Su ma la dooree, su ma la nangamee. Kenn may jiitle ay xale yoo xam ni il doit avoir 5 ans, 6 ans, primaire, CI, CP, ñu ngi jiitle di dem. Déjà âge boobu rek waruloo bàyyi sa doom mu jóge école moom kese. Mais xale yi ñoom kese jóge nañ école, mais seen kàddu yu ñuy génnee, man mi leen mat yaay ñemewuma génnee samay kàddu yooyu. Lu ñu wax te toftal ci saaga, lu ñu wax toftal ci saaga. Déjà âge boobu noonu xam nañ loolu. Fan lañ ko xamee? Seen kër yi lañ koy déggee, parce que c'est pas à l'école. Seen maître xanaa lu mu xayee di xay du fa waxee loolu. Kër famille ngay commencé dégg nangam saaga, nangam saaga. Après xale bi bu génnee, il va répéter, il va répéter pareil. Donc violence boobu mooy màgg ba ku la xool rek nga xuri ko, nga xoj ko, te seytaane dafa bari doole.
En tout cas day nekk loo xam ne presque bu ñu ko xoolee ci benn côté, parce que quoi que l'on puisse dire, d'habitude kër yi dina am benn atmosphère boo xam ne nii bu xaw a régulier lay nekk. Mais une fois ñu gis ne maanaam que jigéen gi keneen ñëw na doolee ko ci kër gi, wala mu nekk ay goro wala yeneen ak yeneen.
Fiir day juddu.
Jalousie. Jalousie boobu nag parfois moom mooy law ci benn côté. Mais loolu li koy war di gën mën a apaiser, man jàpp naa ne waru mën a nekk ci ay xeex lay judd. Parce que ñaari jigéen yi jotee, góor moo war a régler la situation. Mais ñaari jigéen bu ñuy jotee ci kër, dem ba góor di ci dugg, ba ay xeex di ci juddu, donc ça veut dire que da ngay dem ba yow responsabilité bi nga xam ne moo la war, nga war ko mën a taxaw ci diggante ñaari ay jigéen, demee nu lay raw la. Alors dem ba ci biir kër nag ñuy xool benn frère ak benn sœur di reyante, loolu moom ça veut dire que ni c'est au-delà. Te Sénégal bu ñu xoolee léegi, presque la majeure partie boo ko dul gis fii tey rek, suba nga gis ko fële, te lépp mu ngi bokk ci wàllu yarin yi nga xam ne lañ war di gën di mën di àbb ci biir kër yi. Te bu ñu bàyyee nag mu continuer nii, lay raam dina jëm ci ñag.
Si ça commence à dégénérer, yaay ji am fula na la jëlal sa jabar ngeen génn ngeen dem wuti nekk.
C'est que man li ma jaaxal tamit, man sama loolu, il faut moo xam naa sociologue moo si mën a lan moo tax affaire yi nii maanaam ci banlieue rek lay gën a xewee.
Bizarre, parce que ñoom ñoo gën a populaire en fait.
Promiscuité bi mun na ko wax.
Ñàkk tamit du ko waral ngeen foog?
Pauvreté.
Waaw, lépp ci biir la rek.
Pauvreté kay moom
C'est des quartiers populaires en plus, c'est
Injustice tam dina ko def.
Xam nga nit ki frustration
ñàkk day yombal mer.
Voilà, nit ki am na yu baree bari nga yóotu sa loxo mënu koo jot, lu baree bari nga bëgg ko mënoo ko am, loolu rek lay yokku déjà.
Tamit xool ko yow rek, exemple man, exemple su ma amee xaalis du ma gémmantu, du ma mer. Su ma ñàkkee xaalis, ku ma xool mu xuri la. En fait waxuma laa nag ki nga xam ne dafa dëkk ci kër boo xamante ni li mu añee loolu lay reeree, parfois même il mange pas la nuit, wala mu dem di jënd meer fonde ci bopp koñ bi, boo ko rombee nga ne ko jox ma sa karaaf bi, da lay tëgg mbéj.
Wax nga lu neex de.
Ak ñàkk kii bi, ñàkk liggéey. Xam nga tey bu fekkoon ne Aïcha xëy na dem liggéey.
C'est ça.
Kii dem préoccupation.
C'est ça,
C'est vrai, am temps, waaw, am temps mooy waral yenn dispute ci biir kër yi, mais ku nekk boo xëyee am guddi loolu, boo wàccee guddi sonn ba tëdd.
Dama ne soo wàccee li ci kër gi di jeex, doo ko sax tal.
Da ngay sonn, da ngay sonn, yaa ngi ci yeneen ndeysaan.
Ah, day bëri ay nit.
Làq doom doo doom tam mun nañ cee wax de. Xale yu góor yi takk jabar ba pare jël seen jabar yi teg ko seen kaw famille. Luñ leen wax moom la ñuy dégg.
Mais jabar mooy priorité. Bah oui.
Ah, avant la femme, y avait tamit ta famille.
Non, mais quand il y a la femme, c'est la femme d'abord.
Da ngay gis loolu day dem ba créer frustration ci biir kër gi.
Aïda, Xaaral Babacar, même en islam, sa jabar la avant sa yaay. Bah oui, arrêtez.
Li may wax moom mooy Ameth Ndoye si grimace yi pour lan la?
Mais la femme d'abord.
Ay yu bees yi muy dama firi samay nopp fortaat.
Firiwuma aaye, dama la ne.
Ay yu bees yi may dégg laa wax.
En islam, ta femme d'abord avant même ta maman. Boo amee 500 francs, sa jabar nga koy jox pare sa yaay xaar.
Beccil ma xisa bi.
Beccu ma ay xisa bi, je suis pas yaa Seyda, mais li ma la wax.
Li ma xam ban verset la?
Non, mais c'est vrai. Boo amee 500, sa jabar taxaw, sa yaay taxaw, tu le donnes à ta femme.
Fan la ko lislaam waxee? Loolu kay laa bëgg a xam.
L'islam de loolu la wax.
Joxe ay kii.
Waaw.
Dama loolu laa xam it, te loolu lañ may defal.
Jabar ju bon, yor 500, yor 500 di ko jox, xam ne sa yaay yoru ko, mu jël. Waaw, moom moo gën a bon ñëpp sax.
Sa jabar sax xanaa boo amee ak waye di sax jox ko.
Waaw, mu am xel bu mat dem jox
Daal di boole def ci kër gi.
Kon yow bu ñu la defaloon nga jël.
Bah oui, la mon n'a qu'à attendre.
Maara day musli.
Waaw, nga pare nga, Serigne Koumba.
Pare na ma si
D'accord, dañuy dem xooli ji additif bi nga xamante ne nii boo ko jëfandikoo wee dina guddal fan ba pare saxal ba pare yombalal li nga xamante ne nii moom mooy sa consommation au carburant. Nee naa bu ko nit doon jëfandikoo moom, ñu bëgg a gudd fan ànd ak wér gu yaram comme ni muy def moteuru oto, ñun ñëpp dinañ ko jël. Biomotion moom la ñuy dem xooli ji, daal di dellu si ci plateau bi.
Produit bu bees pour yéen ñi nga xamante ni yéenay dawalkatu oto, Biomotion. Biomotion nag ñëw ngir wàccal leen lépp loo xam ne coono la jëm ci seen moteur, maanaam seen moteur beneen doxalin lay am. Biomotion nekk produit boo xamante ni day raxas seen moteur ba mu set wecc, ba noppi di changer régime bi nu mu leen neexee, noonu la leen koy defalee. Biomotion yemul foofu, day yokk dundu seen moteur. Nekk produit boo xamante ni nguurug Sénégal xool nañ ko ba jox ko sañ-sañ mu bokk ci li nga xamante ni moom mooy li ñu mën a jëfandikoo ci Sénégal. Waa SGS ñoo ko càmbar. Kon boog gaañi, Biomotion gi noonu di seen produit bu bees jëm ci seen oto, di wàññi seen consommation carburant, waaye tamit di jox seen moteur li mu soxla. Kon ba mbokk yi, seen produit Biomotion mu ngoog, produit bu bees.
Aïcha, merci beaucoup. Muy produit boo xamante ni nii ni ñu koy utiliser yomb na. Da ngay def sa auto plein wala nga def ko à moitié, daal di koy sotti ci réservoir bi, mu ànd ak li nga xam ne mooy carburant bi, dem raxas oto bi ba mu set wecc, daal di guddal fan moteur bi, ba pare di sakkanal li nga xam ne moom mooy sa carburant ba daa dootul gaaw a jeex. Donc Biomotion mu ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg ñun, di conseiller ñëpp ñoo xamante ne ni am nañ ndaamaar, ñu daal di koy dem jël sotti ko seeni réservoir.
Bu ko defee muy réserve bu bëree bëri. Jëf waay lépp fépp ñëpp.
Fexe daal ba yenn mooy nag dafa amul ci olof, loolu tax day compliqué. Réservoir.
Réservoir.
Parce que du defukaay.
Defukaay, waaw.
Wala dencukaay.
Lantinoor rek, tuddee ko lantinoor.
Non, Lantinoor mooy li ñuy sotti.
Xandi xandi nga yor.
Wala xandi.
Si sa xandi.
Waaw, xandi, xandi la gën a jege, waaw.
Xandi.
Xandi oto bi.
Xandi la, xandi.
Waaw.
Xandi.
Ci olof am na lépp.
Lépp lang kay buñ la waxee.
Non, ku naan olof amul, damaa yaakaar ne xamoo luy wolof.
Très bien. Mu ngi noonu.
Man Man la de neen dinaa fi yàgg ndax moom du ma takk te man du ma am jëkkër ndax damaa sikk.
Am na lépp. Man la au moins am na bëgg-bëgg àdduna. Man damaa yaakaaroon ne amul bëgg-bëgg àdduna, mais au moins man la ko am bëgg-bëgg àdduna la. Yow. Waa ji doon garaaw sax. Kii nañ dem xooli ji point du jour politique ak Aïda Mbène, laataa ñuy dalal ci ginnaaw si gan gi, ganu ba.